Ndaw coalition Benno Bokk Yaakaar pour ñu ñëw fii Conseil constitutionnel déposer fi ay recours. Recours bi ñuy njëkk a déposé, c'est contre la coalition Yewwi Askan Wi, parce que ñëpp xam nañ ne bi ñu defaree seen liste bi nga xam ne moo war a jongante fii ci Ndakaaru, ñu koy ooyee liste majoritaire, loi bi dafa wax ne dafa war a paritaire, maanaam nombre de jigéen ñi dafa war a tolloog nombre góor yi, ba pare nga def góor jigéen wala jigéen góor. Ñoom dañu def liste boo xam ne juróomi góor moo ci nekk ak ñaari jigéen. Loolu moom kenn mënu ko weddi, ñoom sax ñoo ko ñoo ko wax, ñoom ñëpp tamante nañ fi dëmm pour xam seet kan moo ko def, mais ñoo weddi wuñ ne seen liste bi juróomi góor la ak ñaari jigéen. Bi nga xam ne ministre bi nanguwu ko, ñoom dañ ñëw fii ci Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ne: ah, léegi may naa leen liste boobu ngeen remplacer ko, parce que ñoom dafa ne am na ci ñaar ñoo xam ne ñu góor lañ, dañ démissionné. Conseil constitutionnel da ngeen leen remplacer. Mais bi ñu leen remplacer, au lieu ñu indiwaat ñaari góor, dañ indi benn jigéen ak benn góor. Or dafa am benn disposition bu nekk ci code électoral LO 185, dafa ne bu fekkee ne da ngay remplacer ay candidats yoo xam ne soit dañoo gaañu wala waruñ nekk candidat, wala comme ni ko Conseil constitutionnel waxee dañu démissionné, da nga leen di remplacer. Bu fekkee ne ay góor la, góor nga ci nga leen di remplacer, bu dee jigéen la, jigéen nga koy remplacer. Comme Yewwi nag respecté wul disposition code électoral bi, respecté wul aussi décision bu nga xam ne Conseil constitutionnel moo ko mayoon, ñun ñu ñëwaat Conseil constitutionnel pour ñu déclarer toujours liste boobu irrecevable, parce que liste boobu ñoom ak nuñ ko munti jëlee ak foo ko munti jëlee, kenn mënu koo defar ba mu baax, parce que c'est une liste irrecevable, parce que respecté wul parité, parce que juróomi góor ñooñu ak ñaari jigéen noonu kenn mënu leen remplacer. Beneen bi, dañu ñëw ci suñu liste boo scrutin proportionnel, dañ ko bu suppléant yi, ministre bi daf ko dax. Ñun nag dañu attaqué décision arrêté ministre bi, dañ ko attaqué parce que d'accorduñ ci, parce que dañu ne dañoo tegal dafa da 11e ak 12e place dañ ci def ñaari góor, 43e ak 44e place dañ ci def ñaari jigéen. Loolu erreur rek la mën a doon, parce que boo xoolee lim bi, ñun respecté nañ nombre jigéen, respecté nañ nombre góor, mais niñ ko teglantee, xam naa Fatick moo leen jàppoon, ñu def ci ay erreur. Loolu nag code bi daf ko tuddee erreur matérielle. Loolu bu amee, commission bi daf ko war a wax mandataire bi ne ko def ngeen erreur, teg leen ngeen ñaari góor wala ñaari jigéen. Su ko defee mandataire bi yow mun na ko remplacer. Mais nag notifié wuñ ko mandataire bi, xëy suba daal di ñu ko déclarer irrecevable. Loolu moo tax ñu ñëw ci Conseil constitutionnel pour ñu delloo ñu suñu droit, may ñu ñu daal di ko rectifier, parce que c'est une erreur matérielle. Beneen bi aussi recours la, mooy ñetteelu recours bi, dañ ko diriger contre la coalition Benno Bokk Yaakaar, la coalition Yewwi Askan Wi, parce que ministre bi dafa déclarer seen liste proportionnelle suppléant proportionnelle bi, dañ ko déclarer irrecevable. Du ma ci dugg ci détails yi, parce que dañ ne woon dañuy ñëw defar liste proportionnelle titulaire, ñu indi benn jigéen boo xam ne mu ngi tudd, je crois, Fama Mbeng. Kooku nag amutoon at boo xam ne permettre na ko mu nekk député. Su ko defee, comme li ma doon wax léegi, commission bi notifié leen ko ne leen kii ngeen dugal ci liste bi kat amul at yoo xam ne may na ko mu nekk député, donc changé leen ko, am ngeen 2 fan pour changer ko. Ñu daal di ko dem changer ko ak beneen jigéen bu tudd Anta Touré, mais kooku mu ngi woon déjà ci seen liste. Xam na ko kon changement amu fa. Donc seen liste boo koy xoolee, c'est une liste incomplète, parce que manqué na kenn koo xam ne waroon na ci nekk am nekk majeur. Moo tax ministre bi déclaré ko irrecevable. Mais loolu bu ñu ko déclaré irrecevable, mënuñu demee ak seen liste boo xam ne mooy liste suppléant yi. Moo tax tey ñu ñëw ci Conseil constitutionnel na ko nag conséquence bi ngay tirer ci irrecevabilité liste proportionnelle bi mooy que Yewwi aussi mënul présenter liste majoritaire bi bu suppléant bi. Bon, loolu lañ ñaan Conseil constitutionnel, te loolu yëpp ci dëgg lañ ko def. Ñun lépp lu ñuy def amuñ pièce. Ñun suñ pièce mooy constitution ak code électoral ak arrêté yi nga xam ne moom la ministre bi jël. Loolu mooy suñ pièce, parce que lépp lu ñuy wax da nga koy sukkandiku ci yoon.